Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci xibaar yi gën a fës ci bis bi rek. Ci diwaanu Fatick, Sinébar lu toll ci 5 tonne daan nañ ko fay lakk ak yi ci aji, waaye itam ci koppar ci xayma toll na ci milliard ak li teg. Loolu nag procureur moo ko daal di xamale gannaaw liggéeyu douane ak gendarmerie. Moom procureur moom moo digle woon ñu daal di koy boole def ko ci benn fan ngir wane liggéey bi nga xamante ni jamono bi ñu ngi koy amal foofu noonu. Moom procureur sax ñëwaat na bu baax a baax ci lim bu takku takku ci wàllum drogue bi nga xamante ni jamono bi fës na foofu ci diwaanu Fatick te ñu koy jàpp dossiers yu bëree bëri daal di aju ci wàllum Sinébar.
Pour na 5 tonnes pour chanvre indien, am nañ tam 6 kilos héroïne ak cocaïne 800 grammes ak ay médicaments yu bëree bëri ak ay sachet plastique. Léegi nag total bi saisi yëpp mu ngi toll ci 1 milliard 810 millions.
Ci quand même ci sama ndomba tànk procureur, dama ne leen ñoom ñëpp su ma sañoon ñu daje def ko benn cérémonie, ñëpp gis liggéey bu am solo bi ngeen di def. Mais li ci gën a am solo mooy xeetu drogue yi nga xamante ni tey am nañ ko te daawuñ ko gis, lu jëm ci héroïne, lu jëm ci cocaïne ak lu jëm ci li ñuy wax les drogues de synthèse. Bari na fi bari goo xamante ni ñun ñëpp la war a jaaxal. Tey ci at bi ñu génn rek, daanaka 30 dossiers yoo xamante ni lii kese la, atte nañ ko ci wàllu chambre criminelle yi.
Xeexu takk der yi kese, population yëpp dañ ci war a dugal seen loxo.
Ci diwaanu Kédougou nag, ñetti nit ñoo daal di ñàkk seen bakkan gannaaw bu ñu abbee gaal demoon wuti ji matt ci àll ba. Loolu nag mu ngi am ci dimanche ci guddi, waral nag ñàkk rek tiis am foofee nga xamante ni moom moo di seen di dëkk. Kenn ki di nag ñëwaat na bu baax a baax naka la mbir mi demee, waaye itam am na ci kenn koo xamante ni ba tey ji ñu ngi koy wër, xamaguñ ko fu mu ne.
Waaw, dëgg la sëñ Saliou, mbir mbaa ngi xew ci week-end bi, dimanche bi ci weesu nii, fële ci Bantako, diggante Bantako Baytilaay Jinja. Ñi benn gaal moo fa këpp ci guddi, mu am ñetti nit ñi nga xam ne ñoo ñàkk seen bakkan. Ñetti ñooñu nag dañu jëloon gaal gi daal dem di wuti ay matt fële ci àll bi. Ci digg fleuve bi la gaal gi di këppu. Ñu ngi yëgg xibaar bi tey nag, ndaxte foofu dafa xaw a sori fii ci diwaanu Kédougou, te aussi moyen communication bi demewul noonu. Kenn ki sax tey lañu ko sapeur pompier yi door a génnee ci biir dex bi. Kenn ki nga xam ne jot na rëcc moom dafa fàq, fu mu nekk ni ñu ngi koy wër, gisaguñu ko. Xibaar boobu la ñu jot ni fu mu nekk ni fii ci diwaanu Kédougou, Serigne Saliou Seck.
Ngir xeex wàllum mbëkk mi fii ci diwaanu Sénégal, ay kuréelu ndaw yoo xamante ni donte nag amuñu fu ñu jàpp, ñoom ñoo taxaw temm bëgg a jàppante, ànd doon benn, waaye itam ñaax seen moroom ndaw yi nga xamante ni ñoom ñooy ab gaal yi ngir ñu toog ci réewum Sénégal. Mbir mi métti na, waaye itam daal li ñu gis daal moo di toog seen réew moo gën jël ay risques yoo xamante ni ëllëg xamoo fan lay mujj. Ñoom nag pare nañ pour dugg fépp ci réewum Sénégal ngir ñaax seen moroom ndaw yi ñu toog fii ci biir réew mi.
Gis nañ ne presque léegi mu mot benn petite durée de 6 mois, ay junni ndaw presque ñu ngi si bugg a ñàkk seen bakkan. Ñu ne nag l'heure est grave. Gis nañ ne depuis indépendance ba léegi ay responsable, ay ONG, ay migrants de retour, l'État mu ngi siy xeex, mais mu ngi ci am ay jéego. Ñu ne nag metti na, mais ñu ñi nga xam ne ñu ñàkk ñoom ñoo bokk condition, ñun ñi nga xam ne ñu ñàkk ñoom ñoo bokk situation, ñun ñoo bugg a jóg wax ak suñuy nawle, wax ak suñu moroomu ndaw. Quel que soit métit bu ñu fi mun a dund, quel que soit pauvreté bu mun a tegu suñuy ndond, quel que soit situation bu ñu mun ta nekk, quel que soit pression familiale, dugg si géej gi wala jaar la voie illégale du mus a doon solution, parce que ku dee mënatoo say waajur dara. Si lañ nag tënk ne gis nañ ne tey ndaw ñu bëri ñu ngi dee, mais ba léegi luñ ko war a xeexee xeexewuñ ko. Gaa ngi tal politique, te je pense que c'est l'espoir. Tey avenir dëkk bi mooy yàqu. Ñu jàpp ne nag lii buñ ko xeexul day gën a metti dans les années à venir. Ci loolu nag la ñu tënk tey collectif bi nga xam ne la majeure partie sont des jeunes. Te lu ñu bëgg a wax ak suñu morom ndaw mooy gëm nañ ne c'est bel et bien mun nañ fi jaar bu baax fii, mun nañ fi jaar bu lu bëri changé te fekk jaar ñu la voie illégale. Suba dinañ wàcc sur le terrain, partage des flyers. Jeudi matin am nañ fi encore benn déclaration de presse et le samedi dinañ def benn marche pacifique bu nga xam ne que tey dañ koy dox pour ñaan suñu moromu ndaw, xamal leen ne jël la voie illégale de solution te buñ ko sañoon mu dàkk.
Ba tey ci xeex wàllu mbëkk mi ci diwaanu Sénégal, foofee ci diwaanu Mboro nga xam ni gaal yu bëree bëri dafay daal di départ, ndax bërëb la boo xam te ne dañ fay def wàllum napp, waral ab société bu tudd Sifop daal di taxaw temm ngir tàggat ay xale ci ay formation, waaye itam mën leen a jàngal ay métiers yoo xam ne tey jii daañu mën a seen bopp. Waral ñu jël ay gone commencé leen tàggat. Yenn ci gone nag li ñu xam ne ren moo di daañu toog ci réew mi, dematuñu. Waaye itam kenn ci ña nga xamante ni ñoom ñooy formation bi wax nañu naka la mbir di demee.
De pêche la, quai de pêche yëpp zone de départ lay doon, parce que y a les capitaines qui sont là partout. Bu fekkee alternative am na ak espoir, dina gën a tax xale yi gën a mën a toog, xam ni su ma jàngee dinaa am métier, su ma jàngee dinaa liggéey, dinaa teral njaboot geek teral famille bi. Xale yi buñ jàppee loolu rek, dem bi dina wàññeeku. Donc réegul ñoo xam ne jàng nañ ko, mokkal nañ ko, surtout ci niveau biñ nekk ñun. Xëy na di nga gis ay experts yu mag, gis ay ingénieurs, mais niveau biñ nekk nii nga xam ne dañuy soxla ñu opérationnel nekk ci terrain bi. Donc marché bi ouvert na et que yaakaar naa ne buñ leen accompagner ñun, fan ni ñuy accompagner sur nos modules aptes au travail ak yëpp yi nga xam ne ñu ngi koy def, dinañ pare, dinañ mën a ñoom créer seen i entreprise yu ndaw pour mën a liggéey.
Ci diwaanu Bambilor nag, bu ñu moytuwul, ñenn ci askan wa nga xamante ne amoon nañ fa ay pàkk ngir denc ko, daañu ko ñàkk. Ñoom nag, li ñu xam ne ren moo di gannaaw ba nga xamante ni mairie bi taxawoon na tem ngir réserver leen loolu ba defal leen ay délibération, gis nañu am na yeneen nit yoo xamante ni ñoo nañ taxaw ne ñoom ñoo ko moom. Loolu nag, bu ci nguur jugul, daañu ñàkk seeni ay pàkk, te sax ñoom liñ bëgg ren moo di ñu jox leen ko, ndax loolee yàgg na fa.
Tool yi nga xam ne jóge woon na dëkk bi, ñu xool ne mu ngi ci 1975, ak commune bi waxtaanoon na ak borom tool yi nga xam ne amoon nañ fi ay délibération yi nga xam ne ay sous-préfet approuvé woon nañ ko. Parce que boo duggee ci biir 1975, di nga fi gis naam ay notification, mais di nga fi gis naam ay délibération depuis 2012. Tool yooyu ñu jël ko yokkee ko dëkk bi, tey ay nit dëkkee fa. Lotissement yooyu nga xam ne nag ay alignement lañ ko tuddee, maire bi jàppoon ni mën na ko defar. Bu ñu ko defaree, def ci ay notification. Bu ñu ci defee ay notification, notification yooyu liñ ci jublu woon mooy nit ñi am kaaraange, wane ni fii ñu 150 mètres carrés yi ñoo ko moom, dundal commune bi, fay ci 100 000 francs, mu dellu si waat ci population Bambilor. Te yooyu nag kër la ñu yeewu gis ay nit bind miir yëpp ne daf fiy jóg wala ñu fay leen impasse, parce que ay nit ñoo fa am titre. Mën naa ci nommer comme Sédhiou Khafor Touré, il a dit am na 50 hectares. 50 hectares am yooyu muy réclamer tey fii ci Bambilor, buñ ko vérifier xool notification yi nga xam ne moom la mairie bi joxoon personne individuelle yi fi amoon ay tool ak délibération yi ñu yoroon, ñoo mag titre foncier boobu. Loolu nag ak jaaxle gu rëy la indi ci commune Bambilor, parce que loolu yemul rek dëkku Bambilor village, dafa laal commune bi yëpp. 1975 moo ëpp doole tey ci commune Bambilor. Booy seet village fi jiitu wala village fi ëpp doole tey, ñoom ñëpp ñu ngi toog ci suufu 19. Ba tax na ñun bañuñu benn projet état, d'accord nañu état def ay projet pour yokk suñu xar kanamu dëkk, mais nag dëkk bi am na lu mu soxla. Dëkk bi soxla na ay stade, dëkk bi soxla na ay marché.
Ci diwaanu Géejawaay, ña nga xamante ni ñooy yëngu ci wàllum jëlaat mburu mi di ko def ci ay mbuur, ay saako, di ko jaayaat, ñoom jamono bi ay jafe-jafe la ñuy jànkonteel, ndax fu ñu xëy rek ñu jàpp leen. Jamono bi ñu weesu, lu toll ci 1000 mbiis mburu daan nañ koy ramas ci ñoom, ndax nag li leen te moo di ñàkk cet gi. Loolu waral nag ñuy ñaax nguurum Sénégal dimbal leen ci accompagner leen ci anam boo xamante ni kat daañu mën a def seen liggéey ci bañ ci am gàllankoor.
Ñu jàpp, ñu làqatu. Léegi mburu mi daan mel ni drogue, dañuy làqatu, ñu kuñ jàpp. Loolu ñun ci ban réew lañ nekk? Bu leen jàpp, dañuy yóbbu moto bi, bu demee di leen faylu ay 50 000, ay 100 000. Liggéey bi mburu lañ xam, xamuñu dara lu ñu leen projet saako yi. Ku amul moyen saako nga yor. Deuxièmement, dañ la woon agrément. Agrément bi, bu ñu demee ba topp ba si bi, nanguñ ko jox. Amuñu oto, amuñu dara, saako lañ am pour def sa mburu, pour yóbbu ko gargote bi. Gargote bi jaay ko ngoon, versé ñu, bu ñu versé ñu jël dépense pour suñu.
Ñu jugee rek ñëw dal suñu kaw di nangu suñuy mburu. Loolu ñoo koy naqarlu. Waaw, bu ñu sañoon daal, état bi di trouver solution ci diggante bi, ci wàllum hygiène bi. Bu dee dinañ ñu mën a accompagner, ñu am ay kiosque yoo xamante ne maanaam yu respecter les normes d'hygiène ak ñu am solution bu baax.
Mansour Faye di jëwriñ bi ñu dénk wàllum dem ba dikk bi ñëwaat na ci société yu bees yi nga xamante ni moom lañ war a dénk autoroute à péage yi, waaye itam liggéey yi nga xamante ni mu ngi leen di xaar, waaye itam mu dalal xelu askan wi, mu xamal leen ne daal loolu du gàllankoor benn yoon dem beeg dikk bi, waaye itam dina gën a jaar yoon ci anam yi nga xamante ni noonu la ko réew mi bëggee.
Toogal état bi maintenant mën na def ay contrat, soit ay contrat de concession comme ni ñu ko waxee, par exemple Dakar AIBD bi nga xam APIX moo doon autorité concédante, donc kooku concession intégrale. Société boobu léegi moom mooy jël place maanaam APIX taxawaay boobu nga xam amoon na ko. Boo jëlee autoroute AIBD Touba wala AIBD Mbour bi nga xam ni dañu jël gestion bi confier ko beneen société buy def koy amee gestion bi, tuddee ko en régie intéressée. Tey dootul Ageroute moo nekk interlocuteur am, maanaam les autoroutes du Sénégal mooy nekk interlocuteur am, ak bépp yoon boo xam ne autoroute de léegi bu ñuy créé ji, moo xam ni Mbour, Fatick, Kaolack, donc interlocuteur am day nekk les autoroutes du Sénégal. Dakar, Tivaouane, Saint-Louis, interlocuteur am moo nekk maanaam les autoroutes du Sénégal. Mission mu nag dafa bëri, parce que moom mission am, soit bu ko neexee mën na gérer les autoroutes, yoon bi may na ko mu nekk maanaam gérer pour le compte de l'État les autoroutes. Bu ko neexee aussi mu jël gestion bi dénk ko ay sociétés yoo xam ni dafa am dañ leen tànn ak tànneef boo xam ni Day jaar yoon. Lépp loo xam ne lu jëm ci investissement autoroute bi, moom moo koy joué. Lépp loo xam ne aussi ci wàllum sécurité la, wala ci wàllum surveillance, wala wàllum entretien, maanaam daf ci am taxawaay.
Ngir xeex wàllum ndox mi ñu këpp ci mbedd yi ak yi ci aju, jëwriñ ngi dénk wàllum ndox mi ak cet gi di Serigne Mbaye Thiam mu ngi woon ci diwaanu Mbaaw ngir lancer kuréel gi ñu naan police de l'assainissement, maanaam ña nga xam ne tey jii kat ñoom ñooy taxaw saytu wàllum cet gi ci biir gox goxaat yi. Loolu nag ñoo ngi ko daal di tàmbali ci diwaanu Mbaaw, war ko def ci dëkk dëkkaat yu bëri ci biir réew mi. Ci loolu sax, jaraaf bu Mbaaw mii di Abdou Karim Sall ñëwaat na bu baax a baax ci jafe-jafe yi nga xamante ni dëkkam mu ngi koy daal di dund, bëgg rek nguuru Sénégal daal di jël ay amatukaay ngir saafara.
Li nga xam ne moom lañ leen wax mooy commencement bi, nañu dem di waxtaan ak nit ñi, parce que yenn saa yi nit ñi duñu xam, pour yee leen, wan leen loolu njeexital bu mu am d'abord ci seen quartier ci mbirum wér-gu-yaram, parce que koo xam ne kii jël nga sa ndox sànni ko ci mbedd mi, wala yaa ngi jël sa fosse def ko ci réseau boo xam ne bii eau pluviale la, su fa xale fowee gaañu, xale boobu mën naa nekk sa doom, am ci ay feebar yoo xam ne yi mën na koo lor.
Canalisation bi nekk dans une situation boo xam ne une situation de dégradation avancée, ñu war ko defaraat, yeesalaat. Am beneen canal boo xam ne mu ngi Kër Mbay Fall Kamb. Canal bi, boo longé canal bi yépp, boo da ngay gis ni canal bi yépp dafa màbb. Monsieur le ministre, ñu ngi lay ñaan nga jàppale ñu pour ñu réhabiliter canal bi, waaye ñu couvrir ko.
Mbokk yi, li ma ko leen fës tey ci xibaar yi, di leen jox di daje suba ak jàmm, incha Allah. Jërë ngeen jëf.